Ko.
Jërëjëf.
Parce que sëriñ boobu nga wax noonu moo gën a baax, ku tedd la, ku ko topp doo juum. Nga dëkk ci njuum te naan wasila. Yow ban wasila?
Baba Jaxal champion.
Xamul foofu yaa ko nga jullit nga, tukuroor nga, mbaa nga.
Mere nga toog taal gaz toog Booy
Sa gat newu ci.
Mbokk yi seetaan la 2STV.
Sa doom mi ngi lay seetaan.
Sa yoon newu sama doom.
Sa doom Salif Sakho, sa doom mi ngi lay seetaan.
Zarko ak Sa Thiès, ñoom ñaar mbokk yi ñoo def jàkkaarloo.
Sa doom mi ngi lay seetaan. Amal yar booy, amal yar booy.
Sa gat newu ci.
Amal yar.
Yaruma ci yow.
Amal yar booy.
Combat la boo xam ne kenn
Yow yaruma ci yow.
Kilifa ñoo lay seetaan.
mënu koo perte ci ñoom ñaar.
Yow kenn du la seetaan yow.
Ay kilifa ñoo lay seetaan di la déglu.
Yow buñ ñu dégloo di seetaan man maa tax
Yow boo amee di wax, boo amee di wax, yàlla ak man la.
Du kan la?
Yow man maa tax ngay wax.
Ci lan?
Ndax biñ la daanee, bi la sa moromu papa daanee, nga dugg ci saako yi, maa la génnee.
Waaw. Mais yaa ko mag.
Kon toogal nga yaru.
Yow yaa ko mag.
Dama ni nga toog nga yaru.
Yow koo mën a génne?
Waaye raada wee.
Kan nga mën a génne?
Jàllal na le.
Zarko Sa Thiès.
Loo mënul sa morom dem say rax.
Sel. Sa moromu papa moo la daan.
Aca léegi aca léegi.
Yow
Sa moromu papa moo la daan.
Yow maa la daan.
Toog.
Yow.
Yaa.
Yaa moo tax nag maa lay daanaat.
Bo doo ci àdduna.
Ba le 22, ba le 22.
leen toog.
Xanaa beneen Waaw, du bii de.
Le 22. Le 22 dama lay daan, munoo si dara.
Bilaay di nga- Ba waxoo dëgg.
Booy dama lay daan. Booy ñi nga àndal dañ lay nax booy.
Lu lijjanti loolu.
Waaw, yow dama ni la ñi nga àndal dañ lay nax.
Maag yow la, du maag yow.
Voilà, dama lay wax Dama lay wax rek.
Man ak yow la. Bu lijjanti ñoom.
Ñàkk yar moo tax fu ngeen dem ñu génnee leen.
Yaa gën a réew.
Ñàkk yar moo tax fu ngeen dem ñu génnee leen.
Yaa gën a réew yow.
Lamine Golo exemple rek, ay moromam toog muy saaga ba ñu génnee ko si biti.
Chaque jour nga def
Ba ñu génnee ko si biti. Am leen yar booy, dama la am leen yar.
Yow amoo
Am leen yar booy. Yéen am leen yar. Am leen yar.
Yow Zarko, Zarko, ma laaj la question. Merci muy merci.